والمحصنات من النساء إلا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar te di baalu ñëpp xaq tey baal ñëpp xaq, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mboole ñu jéggal te xiir ñu ci ak jub, sax ci ay ndigalam say moytu ay tereem. Dafa am tomb bu ñu bëggoon a indi ay leeral boo xam ne dañoo jàpp ne daa mat di bàyyi xel saa yu nekk, rawatina ci njiit yi, kilifa yi, boroom xam-xam yi. Tomb bi nag mooy lu jëm lu aju ci ak can ci boppam. Can buñ ko doon wax rek ci anam gi gën a jege ñi nga xam ne ñooy déglu, xañ na xaw taxu leen la kii ci wàll gi ñuy wax. Mën nañu wax ne rek mooy alal ji nga xam ne moom la ñuy maye, wala ñu joxe ci jàkk ji daal bu ñuy fas sëy bi, nga xam ne jigéen ji moo ko moom, jigéen ji ñu maye moo ko war a moom, nga xam ne kenn suñu cee soppaxndiku ci genn anam ak loo ko yilif yilif, genn anam gu ko neexul rek sañoo ko caa soppandiku. Ka Alxuraan di waxee rek: wa Aatu nisaa sadaqaatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mari'a. Moom can googu nag dafa am fu ab néewaayam toll, maanaam néewaay bi dafa am fu mu yem, fu koy lislaam yemale, nga xam ne bariwaay bi sax xañ na amul fu mu yem, comme ni ko Alxuraan waxee rek: wa aataytumu ihdaahunna qintaara. Googu qintaar buñ ko doon nattalee ci jamono ji, doon ko xayma, ay millions yu bari lay doon. Kon bariwaay bi amul fu mu yem, waaye néewaay bi dafa am fu ko lislaam takk, mu mat di xam saa yu nekk nag, ndax saa yoo xamee ne yées na ko, yées na fa ko lislaam takk rek, boo boobaa day indi ay jafe-jafe. Néewaay bi nag fa mu ko takk, jamono jamu dikkee moom lislaam, jamono yi nga xam ne ci la dikkee, daf caa feeñ, ndax alal yam fi fekkoon nit ñi daa ci jëflante rek, ci alal yooyu ci la ko fixé, ci la ko takk. Waaye teewul alal yooyu dem nañ ba jamono ji ñu toll jëflanteetuñ ci, yeneen alal la ñuy jëflantee. Teewul mënees na ko cee xayma ba léegi, maanaam mënees nay sukkandiku ca yam ko takkoon, ca alal yam takkoon niwaay ba, bay mën a xam lan lay toll ci suñu alal yi ñuy jëflante tey, moo xam CFA la ci suñu réew mi wala ci yeneen xeeti xaalis, yeneen xeeti monnaie yi ci yeneen réew yi ci des. Mënees na ko ci xame ci anam yooyu. Waaw, buñ ko bëggee xam it tam, moom dañ koy natt ci kii, ci or. Or ci lañ koy natt, ndax xañ na moo gën a stable tuuti ci beneen bi ci des, muy xaalis biñ bañ xamoon ci jamono yu njëkkee. Néewaay bi saa yu nekk buñ ko bëggee xam rek, moom mooy valeur benn gramme rek, benn gramme or 24 carats bi nag la ñuy wax, or 24 carats bi, valeur benn gramme ci or boobu. Xañ na sax ëpp na benn gramme tuuti, ndax 1,6 gramme la, 1,6 gramme or 24 carats boobu. Maanaam ci leeral bi, maanaam bu ñu xamee benn gramme or valeur am, valeur boobu dañ koy jël ñu xaajaat ko ñeenti xaaj, jëlaat ca benn xaaj, xaaj ko, diviser ko par 4, mu teg ko nag ca valeur ba nga jotoon am. Comme boo amoon tey ji rek ci misaal valeur fekkoon tey ji valeur un gramme kii 1,6 kii, valeur benn gramme or boobu day toll ci 20 000 ci misaal rek, ci li ma ko mën a waxee. 20 000 yooyu dañ koy jël ñu xaaj ko, bu 20 000 boo ko xaajee ñeenti xaaj, xam nga xaaj bu ne moom ab 5000 lay doon. 5000 bi nga xaajaat ko ñeenti xaaj, jël benn xaaj bi nag teg ko ci 20 000 yële. Waaw, lam lay jox noonu nag muy 1250 yooyu moom ngay teg ci 20 000 muy 20 200 kii 21 250, mooy tolloog garaamu kii, mooy tolloog li gën a néew ci can gi ñuy jox jigéen. Kon néewaay bi foofu lañ koy xool saa yu nekk rek, mooy benn garaamu or ak valeur ub 1 gramme or bi nga xam ne dañ koo xaaj ñeenti xaaj, jëlaat wenn xaaj ba xaaj ko ñeenti xaaj. Xañ na sax loolu ñàkk gi muy ñàkk solo moo tax ñi koy yemale ci 1 gramme or, nga xam ne mën nañu wax ne 1 gramme or daal valeur am mooy li gën a néew ci li ñu war a jox jigéen ci ñi can. Toujours itam ñi bàyyi xel ne ci or bi ñu koy natt mooy or 24 carats bi. Am na yeneen xeeti or, 20, 21, am na ay 18, ay 14, ay 10, waaye yooyu resu ko ci xool daal. Wala sax xañ na man ne mayees na ko ci xool, waaye xool gi day indi ay coono daal, ndax or yooyu dafa am rax. Lu mel ne or 18 carats bi rek, 75 yi rek, 75% yi rek mooy or pur, yeneen yi ci des yëpp rax la. Bu dee 21 bi, 86 wala 87 yi rek ñoo ciy or pur, leneen li ci des yëpp ay rax la. Waaye bu dee 24 carats bi rek, daanaka mën nañu wax ne lépp moom or pur la, moom amul rax daal, ndax 99,99% yëpp or la. Kon li ci rax bëriwut, moo tax ñi ko ci xoollu toujours ci lañ ko war di xool, muy 24 carats boobu. Léegi nag or bi moom dafa stable, mën nay yéeg, mën nay wàcc. Moo tax day xaw a doon jafe-jafe tuuti ñu tollu jenn jamono xayma ko rek, déclaré ko, bàyyi nit ñi ni ñuy weer rek di sukkandiku ci xayma jooju ay at wala ay weeri weer. Loolu jafe-jafe lay doon, ndax mën naa wàcc ci diggante bi wala mu yéeg ci diggante bi. Te li ñuy joxe jox jigéen gi moom ci can, saa yoo xam ne yées na li ma wax nii, mooy valeur 1 gramme ci or 24 carats bi, saa yu ko yéesee loola du doon can ci lislaam. Waaw, fokk day ajoo mottali, wala buñ ko mottaliwut moom booba sëy moom jigéen góor ga ak jigéen ga sañoo guñoo seq dara dara dara. Kon loolu moo tax li moom dafa xaw a kii, dafa xaw a am nu mel daal. Moo tax xayma ko ci jenn jamono rek, tënk ko, tënk ci nit ñi ñi cay wéy rek, loolu daal jafe-jafe la. Li gënoon daal moom mooy ñi koy xayma bis bu set, bis bu set bu mënoon a nekk, ñi koy xayma bis bu set, togg ay nit yoo xam ne ñooy féetewoo loolu, bis bu set ñi xayma nan lay toll 1 gramme or wala 1,6 yooyu ma wax ci anam googu ma waxee, nan lay toll, ñu wax ko ci rajo yeeg moyen de communication yëpp rek, ak maanaam réseaux sociaux yi yëpp rek, ñu tasaare ko ci waxtu nekk, ñi xam fu mu toll. Bu ko defee sëy yi di bañ a am jafe-jafe ci wàllu woowu, ndax fi ñu doon nii moom mi ngi koy am fii nii rek. Defe naa siiw na ñu ne 26 000 mooy tolloog li gën a néew ci can. Ay borom xam-xam sax ñoo ko defoon, waaye ay jamono la woon la ko doonoon. Fi mu toll nii yées na, weesu na ko. 26 000 yooyu fi mu toll nii weesu na ko. Tey jii rek bu ñu xool valeur 1 gramme or wala 1,6 gramme boobu ci or 24 carats bi ci bis bii di bis tey jii ñuy waxee, bis bu alxamis 25 novembre 2021, ci 17h59 mi ngi tolloon ci moom 1 gramme or boobu mi ngi tolloon ci 33 620, 33 620, waaw, 6,600 yu teg 6,720 ak ñeent dërëm. Waaw, loolu kon da ngay daal di xam ne kon weesu na 26 000 yooyu ñu waxoon. Moo tax kon jafe-jafe lay indi bu fekkee dañ koy tënk ci jenn jamono rek, dañ koy natt ci jenn jamono rek, wala ko déclaré ko, tënk ca nit ñi, nit ñi tënk ko ci. Kon ba bis tey jii may waxee moom, ku ci fasub sëy jox jigéen lu tolloog lu yées 33 millions yi, nga xam ne aajoona mottali, aajoona mottali, wala lu bu ko mottaliwul rek ci lislaam du sañ a seq ak kam kañ ko fasal dara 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 dara. Loolu kon mat naa bàyyi xel. Xam naa ni mu tëddee ak ni mu demee moo tax ñi ne nañ ci defi leeral daal mu wat. Waaw, wala sax lu gàtt gàtt boog ci barab yi ñuy fase sëy yi siiw ci fas ay sëy, lu mel ne jàkkee yu mel noonu, ñu togg fa koo xam ne maanaam féetale fa, délégué fa koo xam ne mooy saytu waxtu nekk di gëstu fu gramme bu or toll, or 24 carats bi nag laa wax, fu mu toll. Bu ko defee loolu buñ ko dee xam, saa yi ñu fas sëy rek ñu santaane ñu joxe la valeur loola. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.